Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax. Alhamdulilah, tey ñu dikkaat yéen ci cabinet bi nga xamante ne nii pour dimbali doomu aadama yi moo tax ñu tuddi ko ci béréb bu sell bii. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci feebar bu ama am solo boo xam ne dafa gën a sonal doomu aadama yi. Mu mel nag ban feebar? Muy feebar hémorroïde. Hémorroïde li mu mën a yàq ci jëmmi doomu aadama yi dafa bari lool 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 lool. Tey ñu dikkoon nag fekk waat sëriñ bi ci biir cabinet bi, mu bëgg ñu waxtaan ak moom ci wàllu li ko demee nag hémorroïde, mu wax ñu ni muy def doomu aadama ak nan lay yàqe ci biir doomu aadama. Bëgg daal mu wax ñu ci lu baree baree bare. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk yi lay seetaan.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di siyaare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di siyaare ñi ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp. Tey ñëwaat ak yéen fii ci seen cabinet bi, indi leen garab yi am solo yi. Tey nag ñu waxtaan ci tomb boo xam ne ci wàllum hémorroïde lay waxtaan, muy jàngoro joo xam ne jàngoro ju sonal doomu aadama yi la. Te jàngoro yi nag dafa nekk jàngoro joo xam ne li ëpp li koy joxe lekk pat lu bari moo koy joxe, comme di añee ceeb, di reere ceeb ak di lekk lu bari lu baree bari lu mel ne ay wàllum pat daal, ay spaghetti ak ay macaroni yu ci aju yu mel noonu. Boo koy lekk lekk bu bari ba pare sa yëngutu bariwul, ngay toog toogaay bu bari, daf lay faral di dal. Te hémorroïde ñi mu gën a yeb mooy ñi nga xam ne suñ mbokki sëriñ si nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg, ak sëfoor si ak tailleur yi, ak ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéeyu toog. Képp kuy liggéey ci liggéeyu toog lu toogaay bu yàgg rek, ak ñi nga xam ne ay jàngalekat ndax yëpp ñu ci aju, pour di lekk pat bu baree baree bari te doo yëngutu, pour mu dal la day yomb. Hémorroïde nag képp koo xam ne moom dal na la, am na ay causes yu muy def. Première cause bi muy def, day sa biir bi day yuux lu baree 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 bari. Foo toll nga dégg sa biir bi naan buur buur, di yuuxu ba di yuuxu yuuxu boo xam ne daf lay jaaxal. Parfois tamit nga bëgg a dem toilette, te boo demee ba ci toilette doo mën a dem toilette, ngelaw rek ngay génn. Mën na laa dikk tamit tànk yu metti ak ndigg yu metti, day dem ba daf lay indi néew kàttan. Képp koo xam ne nag yaa ngi yëg cause yooyu rek sa yaram, da nga teel a daw ñëw ci cabinet bi, ndax jàngoro dana toll foo xam ne dana dem ba daf lay gañe. Boo ci teel a jóg, boo yëgee sentir sa yaram rek, am na loo yëg sa yaram loo xam ne cause bu weneen li hémorroïde la, da nga teel ñëw ci cabinet bi. Cabinet bi boo ñëwee, ñun yor nañ fi ay loo xam ne ay test la, ay machine ak yëpp lañ yor yoo xam ne dañ lay testé xool ban façon jàngoro nga amul yëpp. Ndax garab yi nga gis fii yëpp ci laboratoire yi lañ koy dugal. Am na koo xam ne moo nekk ci technicien bi, moom moo seere yooyu yëpp. Garab yi amul benn garab boo xam ne boo am cholestérol la ak buy lore, lépp gàncax bu naturel la. Bu fekkee ne hémorroïde daf laa dal moom, boo ci teel a jóg mën naa dem ba daf lay indil feebaru néew kàttan. Hémorroïde bi nga xam ne da lay tee toog, day picc bi génn boo xam ne doo mën a toog, da ngay wetu. Hémorroïde boobu boo ñëwee am na benn poids boo xam ne dañ la koy jox, am na lu lay jox nga koy naan, am loo xam ne da nga ko ciy diw, ak leneen lu muy àndal. Boo ko ci toog defee ab diir balaa mat une semaine, picc boobu dana rees. Picc bi nga xam ne dafa ne ci biir na, ndax hémorroïde ak ay picc yu baree bari lay doon. Garab gi ngay naan mooy évacuer picc yëpp, génn ko ba mu set, nga delluwaat nekk na nga meloon. Te day waral tamit hémorroïde bu nee ci yow, boo lekkee du gaaw a rees. Mën ngaa añ toog ba timis sa añ bi di doog a rees. Mën na laa andil néew kàttan, da lay miir loolu baree bari. Te en même temps picc boobu ngeen gis day solu dëtt ak deret, mooy waral sa tànk yi metti, ngay miir lu baree baree bari. Képp koo xam ne daf laa dal nag, bu lay traité dañ lay wax li nga xam ne moom la hémorroïde bañ. Hémorroïde li mu gën di bañ bu la dalee, da ngay moytu yu weex yëpp ak yu ci aju. Moo xam café gu foor la, ataay ji foor, far mu soow mu far, moytu kaani poobar rek ak yu ci aju, ak bruit bu bari da koy bañ. Comme tey mën ngaa dugg ci oto sax jëm fenn, boo toogee toogaay bu yàgg, boo wàccee sa hémorroïde bi day metti ba doo mën a toog. Te gis nga hémorroïde ki mu dal da ngay métti boo xam ne day mel ay puso lan lay jam. Même boo amoon sa soxna sax, boo amee moom rapport ba pare, da ngay yëg ne yaa ngi yëg coono yoo xam ne day mel ay yat la la doon dóor. Ba ci jigéen fan yi am na ndaw sax maa ngi ko ci doon traité, moom nee na daanaka bëgg di jaxasoo, heure bu jaxasoo borom këram day mel dañoo dëbb lu mel ne kaan def ko ci pay mi. Nga xam ne loolu dafa metti. Loolu nag képp koo xam ne moom mu ngi def ay effet yu ndaw di commencé def ci yow rek di feeñu, da ngay teel a ñëw ci cabinet. Boo ñëwee ñu traité la ko ba mu faj bu mu wér. Jàngoro nag boo bàyyee ba mu def ci yow ay 10 ans ak yooyu, pour mënoon la koo fajal nag, waaye faj gi day yéex. Ndax boo gisee sax ñu naan la weer pour borom jàngoro yi nga xam ne du leen dimbali, waaye fekkee da doo ko dal, boo ñëwee 2 semaine rek ñu génn ko ci yow, évacué ko ba mu set wicc. Waaw, hémorroïde moom feebar bu sonal doomu aadama yi la. Te néew kàttan gi ñu wax sax mooy gën a tuuti ci li ñu wax. Hémorroïde day dem ba day faat doomu aadama, ndax métit bi nga xam ne moom la lay teg, doomu aadama mënu koo tenir. Waaw, tey nag dañoo ñëw ci waxtaan ci hémorroïde. Chaque jour rek dañuy waxtaan ci benn benn produit la ñuy waxtaan. Suñ seen YouTube bi Asrar 313, yéen ñi fay suivre internet yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ñu ngi gis lépp, yéen a gis ni ngeen apprécier suñu liggéey bi. Chaque jour moom dañuy waxtaan ci benn produit la. Tey nag hémorroïde lañ leen andi loon. Jërë ngeen jëf.